Sant Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ni defalaat nañu ren ñu fekkee weeru koor, di weer woo xam ni weeru ngëneel la. Suñ ne weeru ngëneel mooy ne borom bi tabaraka wa taala daf ko tànn def ci loo xam ni defu ko ci yeneen weer yi. Yàlla subhanahu wa taala moom moo sàkk weer yi, fa moom weer yi nekk 12. Yàlla tànn ci benn weer di weeru koor, wàccee ci alquraanul karim. Yàlla def ci laylatul qadr, laylatul qadri xayrun min alfi shahr, guddi goo xam ni moo gën junniy weer. Nit ki bu ci jaamoo Yàlla day mel ni ku jaamu Yàlla ci junniy weer yoo xam ni borom bi tabaraka wa taala nangu na ko. Kon bu la Yàlla defalee xéewal googu war nga ko cee sant. Kon ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Maa ngi doon junj mbokk yi ne leen tomb waxtaan bi mooy naka la nit ki di profito ci weeru kooram. Tomb la boo xam ne jàpp naa ne bu beneen yoonee incha allah duñ ko jàngat ci biir weeru koor, mais dañ koy jàngat ci Shaabaan, loo xam ni moom moo jiitu koor. Ndax ñépp xam nañ ne nit ki buy jëmbat gàncax du bàyyi ba war ko soxla di ko jëmbat, du noonu. Danga koy jëmbat mu màgg nga soog ko mën a jëfandikoo. Waaye tey jii boo soxla woon, balaa su ninkee di ma summi ban kii, boo soxla woon salade masalan, doo ko jëmbat léegi jëfandikoo ko léegi, fokk nga jëmbat ko toog ab diir muy soog a meññ. Kon noonu la mel. Loolu moo tax asalafu saalih dañ ko daan jox yitte bu baax a baax lu jiitu weeru koor. Ku mel ni Almualla ibnul Fadl dafa daan wax ne kaanu yadcuuna Allaha azza wa jalla an yuballigahum ramadan sittata ashhur wa yadcuuna Allaha azza wa jalla an yataqabbala minhum ramadan sittata ashhur. Mu ne asalafu saalih dañ daan toog 6 weer di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may leen ñu fekkee weeru koor. Koo xam ne 6 weer nga koy préparé, nee nañu toogaat 6 weer di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nangul leen seen weeru koor. Kon ñooñu daanaka at wi yépp ci préparé weeru koor ak ñaan Yàlla mu nangul leen weeru koor lañ koy passé, ndax ngëneel gi ñu xam ne weeru koor dëxëñ na ko. Kon loolu lu ama am solo la. Moo tax alimaam Yaxya ibnu Abi Kasir rahmatullahi alayhi dafaan wax mu ne: allahumma sallimna ila ramadan wa sallim lana ramadan wa tasallamhu minna mutaqabbala. Daan faral di wax naan Yàlla may ñu ñu fekkee weeru koor, di ko wax lu bari fekk weeru koor jotagul. Yàlla muccalal ñu weeru koor, muy ñaan gu am solo. Xam nga weeru koor dafa bari, te dinañ ci ñëw ci kanam incha allah, mbir yoo xam ni mën nga jaamu Yàlla lu baree baree bari mu ñëw xañ la ko. Nga xam ni yow da ngay jaamu Yàlla am tuyaaba yu bari yoo xam ni fàggu nga ko, waaye doo ko yóbbaale. Ñu baree bari ñu ngi ci àdduna, am na tuyaaba yu baree bari yoo xam ne ñu ngi koy fàggu, waaye yóbbaale gi mooy wax ci ndax nañ ko yóbbaale àllaaxira. Moo tax mu daan wax ne wa sallim lana ramadan wa tasallamhu minna mutaqabbala. Yàlla nangul ñu ramadan, jaamu Yàlla liñ ci def nga nangul ñu ko ëllëg yowmal qiyaam, nga defal ñu ko suñuy balance su jëf. Kon ñoom noonu lañ doon préparé weeru koor balaa muy dugg si. Waaye nag bon, loo xam ni mënuñoo am léppam, du ñu ñàkk léppam, comme ni ko arab yi di waxee naan maa laa yudraku kulluhu laa yutraku kulluhu. Xëy na ñu ngi ko waroon def lu jiitu ramadan, waaye nag duñ ne comme waxtu yi weesu na rek duñ ci def dara, déedéet. Ramadan profitoo ci jëriñu ci, boroom xam-xam yi dañ koo tënk ci ñeenti mbir, nañ ci ñëw benn par benn ci tafsil. Li ci njëkk moom mooy as-sawm, mooy koor gi nga xam ni moo tax ñu farataal weeru koor. Yàlla subhanahu wa taala wax na ci alquran: ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Yéen ñi gëm Yàlla, farataal nañ ci yéen woor weeru koor comme niñ ko farataalee woon ci ñi leen jiitu, laallakum tattaquun, ngir ngeen ragal Yàlla. Foofu jullit bi lim fa war a xam mooy ne borom bi tabaraka wa taala amul aajo ci sa xiif ak sa mar. Maanaam xiif bi ñu xiif ak mar bi ñu am, Yàlla soxla na ko, soxlawu ko laa shakk. Léegi est-ce que Yàlla subhanahu wa taala daf ñoo bëgg a mbugal ci xiif bi ak mar bi? Déedéet. Yàlla rahim, rahman, arrahmanu rahim. Yàlla bu ñu bëggoon mbugal dafay wax mu ne woor leen 11 mois, benn mois ngeen noppalu. Kon bëgguñoo mbugal.
Kon lan mooy njëriñ ci koor gi ñuy koor? Mooy ñu am ragal Yàlla, laallakum tattaqun. Nga yëg ci ne kon soo duggee ci weeru koor ba génn fekk amoo ragal Yàlla, li la taxoon dugg ci weeru koor amuloo ko. Moo tax yonent bi sallam doon wax ci benn xadis mu ne: raghima anfu mri'in daxala ramadan xatta xaraj walam yughfar lahu. Mu ne toskare na, toskare na koo xam ni weeru koor dugg na ci moom, mu dund ci ba weeru koor jeex fekk jéggaluñ ko ay bàkkaaram. Kon weeru koor, koor gi nga ciy koor, xamal ne li ci gën a doyadi mooy bàyyi lekk ak bàyyi naan, moo ci gën a tuuti. Li ci ëpp solo moom mooy nga am taqwa. Kon li ci njëkk moom mooy as-sawm, waaye daf lay jàngal bis boo demee ba weeru koor gi jàll, ni nga muñee woon yoo xam ni daf la daganoon ci cosaan, ndax lekk ak naan dafa dagan ci cosaan. Ki nga xam ni nag ci biir weeru koor lu ko daganoon ci cosaan muñ na ko, bu weeru koor génnee yu ko Yàlla xaraamal taxul ñuy wax. Kon loolu la koor gi di jàngal, loolu mooy as-sawm. Bi ci topp moom mooy as-salaa, julli. Julli bu dee góor la, na fexe ba benn julli farata bum ko tardé ci jàkka ja, bum ko tardé ci mbooloo mi. Bu dee jigéen la itam, lu yitte yi bari bari, lu liggéey bi bari bari ci kër gi, lu kër kër ji bari, fexeel ba benn waxtu julli bul ko faat. Julli bi fi muy tàmbalee moom mooy julli farata yi, suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala di waxee ci benn xadisu qudsi boo xam ne yonente bi sallam moom moo ko soloo ci borom bi. Yàlla ne: maa taqarraba ilayya abdi bi cheyin ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Maa taqarraba ilayya abdi bi cheyin ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Mu ne sama jaam, sama jaam jagewuma, jéemumaa jege ci mbir moo xam ni moom laa gën a bëgg li ma farataal ci kawam, muy julli farata yi. Mu ne wala yazaalu yataqarrabu ilayya binnawaafil, sama jaam bi du dañ di ma jéem a jege ci ay naafila. Kon weeru koor, gannaaw bi nga xam ni mëtal nga sa ay julli farata, bul dañ di jéem a jege Yàlla ci ay naafila. Lu tax? Mooy ndekete Yàlla ku ko bëgg a jege ci ay naafila nga koy jege. Farata yi boo ci yemee rek doo jege Yàlla. Te dangaa war a fexe ba koor gi boo ci génnee nga nekk beneen nit boo xam ne nekk goo ko woon, mooy nit bu jege borom bi. Foo mën a jege Yàlla mooy an nawaafil, nit ki da ko war a bàyyi xel. Kon naafila yi ci laa war a mën a jege Yàlla, kon naa ci bari. Gis nga, wala yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafili xatta uhibba. Booy jege Yàlla ci ay naafila, du yow yaay bëgg Yàlla, mais Yàlla mooy dem ba bëgg la. Bu la Yàlla bëggee nag, loolu moom maanaam leneen la, loolu beneen marxala la. Gis nga naafila boobu lan moom moo ci gën? Bu dee ci weeru koor ci guddi ya, bu dee ci weeru koor ci guddi ya, inna nachiata layl hiya ashaddu watan wa aqwamu qiila. Gis nga alquran bi ngay jàng ci guddi, moo xam imam dalaa jiite, moo xam yaay jiite sa bopp ci kër gi, alquran boobu nga koy jàng ci guddi, li muy def sa xol, ni mu ciy tàbbee bokkul ak bëccëg. Moo tax asalafu saalix ñu ci baree bari ñoom dañ ne bu guddi ñëwaat dañuy kontaan, ndax guddi ñoom dañuy mën a wéet di wàqante ak seen borom, ndax guddi alquran dafa am nu muy def ci xol. Bu dee imam dalaa jiite, lu njàng mi bari bari, lu mu gudd gudd fi yow, bul yoon njox, bul tayal, fexeel ba sa xol nekk xol boo xam ni buy ubbeeku la ci alquran. Ndax di julli, julli bi gudd fekk teewlu woo ko du am njëriñ, comme ni ko saxaaba yu bari solo jëlee ko ñoom salam, dañ daan wax ne nit ki du am ci julli ak payoor lu dul li tolloog li ci xelam dem. Nga taxaw ci ginnaaw imam 30 minutes, fekk yow daanaka une minute sax nekkul sa xel ci julli bi, lan nga ciy am? Une minute. Gis nga, kon loolu dafa jar a bàyyi xel. Loolu moo tax nga mën a gis koo xam ni dafay julli naafila, moom mu defaru, du wax lu ñaaw, du def lu ñaaw, doon nit koo xam ne ku sell la, ku baax la. Nga gis keneen koo xam ne dafay julli naafila lu bari waaye melul ni moom. Luy seen différence mooy kii julli bi da koy teewlu, kee du ko teewlu. Loolu nit ki da ko war a bàyyi xel. Bu ko defee naafila bi lu mu gudd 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 ci ginnaaw imam, fexeel ba sa xol ubbeeku ci naafila boobu noonu. Li tax mooy jullit bi dafa war a natt boppam ci ñaari kuréel. Dafa am kuréel boo xam ni borom bi tabaraka wa taala moo leen seedal ne dañoo gëm Yàlla, ba noppi wax ne kenn gëmut Yàlla ku dul ñoom. Am kuréel boo xam ni borom bi tabaraka wa taala moo leen seedal ne ñoom Dañoo weddi Yàlla, weddi waale bis penc. Yàlla mi ngi wax ci Alquran ci Suratul Anfal, mu ne: innama almuminuuna alladina ida zukira Allahu wajilat qulubuhum. Mu ne ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm Yàlla dong mooy ñi nga xam ne buñ tuddee Borom bi tabaraka wa taala, wajilat qulubuhum, buñ tuddee Yàlla seen xol yi day yëngatu, seen xol yi day réngi-réngi, seen xol yi day ànd ak ragal Yàlla. Innamal muminuun, Yàlla jëfandikoo baat bu ñuy wax innama, ci arab ñu koy wax adaatu xasrin, day tënk, maanaam ñu dul ñii bokkuñ ci, ku dul kii nekkul ku gëm Yàlla. Koo xam ne buñ tuddee Yàlla yow léegi sa xol du am ragal Yàlla, bokkuloo ci ñi gëm Yàlla. Gis nga Yàlla wax ci Suratu Zariyat: wa ida zukira Allahu waxdahu shma'azzat qulubu alladina laa yuminuuna bil axira wa ida zukira alladina min dunihi ida hum yastabshiruun. Yàlla mu ne ñi nga xam ne gëmuñ bis penc, bu ñu tuddee Yàlla dong, fu ñuy tuddee Yàlla seen xol yi day xat. Bu julli bi guddee seen xol yi day xat, bu Qur'an bi guddee, njàng imam bi dafa gudd. Waaye bu fekkee dañuy toog di waxtaan ak seeni xarit, lu mu gudd gudd dañuy bëgg mu continuer. Maanaam boroom kër bu ciy waxtaan ak soxnaam, kenn mësta gis mu naan ko gaawal noppil, waxtaan wi daa gudd. Wala sax bu fekkee ci labatante lañ toll moom, foofu moom xaddis wala xaraj, maanaam fa la ñuy nekk, benn kàddu mën nañ ko répété 10 yoon ci message wala ci téléphone. Na nga def, waaw, na nga def, na nga def, moom dina ñëw lu bari yoon. Am na kàddu yoo xam ne moom duñ ci doyal, maanaam mën na gudd ay waxtu, te pourtant nit la ngay nit, ay soppee ngeen ci àdduna, newuñ dafa bon, waaye nit la ngay nit. Bu dee waxtaan la ci grand place wala dara, mën ngeen jël benn sujet boo xam ne moo xam ci politique la jëm, moo xam ci lu mu mën a jëm, ngeen ciy waxtaan lu gudd a gudd a gudd, kenn du toqi, kenn du yonjax, kenn du doyal. Kenn mësta gis waajur buy waxtaan ak doomam, ñu nammante gëj a gisante, doom ji naan ko non, fi mu nekk nii moom wax ji bari na, dagg ko fi. Déedéet, dañuy dem sax ba wax ji jeex. Gars yi xam nañ li may wax, des fois dañuy téléphoné, téléphoné, téléphoné ba wax ji jeex rek ñu duggaat ci beneen sujet, fekk ay doomu aadama dong lañ. Léegi nag bu fekkente ne nit ki bu ñu tuddee waxu keneen ku dul Borom bi tabaraka wa taala xolam day gimmi, waaye bu ñu tuddee waxu Borom bi tabaraka wa taala, tudd lu jëm ci Borom bi tabaraka wa taala, xolam day xat, na xam ni kon léegi moom mi ngi jege ñi nga xam ni gëmuñ Yàlla, gëmuñu bis penc. Bu fekkente ne buñ tuddee Borom bi tabaraka wa taala xolam dafay nokki, xolam dafay ànd ak ragal Yàlla, na xam ne kon mi ngi jege ñi nga xam ne dañoo am kamaalul iman, dañoo am ngëm Yàlla gu mat. Jullit bi moom mooy natt boppam, jullit bi moom mooy natt boppam ci loolu. Kon mu bàyyi xel ci as-salaa, ci julli umuman, fexe di ko defee ci jàkk yi bu dee góor la, bu dee jigéen mu fexe di ko matal ci këram. Ba noppi bàyyi xel tamit naafila yi, ndax naafila yi ci la mën a jegee Borom bi tabaraka wa taala. Kon loolu mooy ñaareel mbir bi nga xam ni mën nañ ci jëriñu bu baax a baax ci weeru koor, ba suñ weeru koor doon weer woo xam ne wu mucc lay doon. Julli boobu dafa am ngëneel lu màgg loo xam ne da cee nekk, nit ñi war koo bàyyi xel. Dafa am benn imaam ci asalafu saalih, daanaka tuddee nañ ko sayyidu taabiin, wax ne taabiin yi mooy seen sang, ndax moo ci ëppoon xam-xam, ñii ne moo ci dàqoon a jaamu Yàlla, muy Saïd ibn al-Musayyib. Dafa woon wax mu ne: inna al abda la yusalli billeyli fa yajcalu Allahu ala wajhihi nuura yuhibbuhu alayhi kullu muslimin, fa yaraahu man lam yarahu qattun fa yaqulu inni uhibbu hada arrajula fi llah. Mu ne nit ki dina sax di julli guddi ba Yàlla subhanahu wa taala def ci xar kanamam leer goo xam ni ku ko gis da koy bëgg, wala boog jullit bu ko gis da koy bëgg. Mu ne nit sax dina ko gis fekk musu koo gis, mu ne kii dama kaa bëgg te Yàlla tax, fekk musu koo gis, musuñoo jëflante. Kon julli guddi loolu lay andi ci àdduna, mu des nag ngëneel yi nga xam ne moom lay andi àllaaxira. Kon lu ama am solo, nit ñi war ko bàyyi xel. Bi ci topp muy ñetteelu mbir moom mooy as-sadaqa, mooy saraxe. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Abdullah Ibn Abbas solo na mu ne kaana ajwada annaas, moo nekkoon nit ki nga xam ni moo gënoon a tabe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu aman da koy joxe, moo gënoon a tabe. Wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënoon na jox kenn ku nekk ci ay soxnaam, ñu ne kon juróom-ñeent wala 11, kenn ku nekk ci ñoom mu jox leen dépense weer, balaa 3 fan mu ñëw jëlaat lépp parce que da koy saraxe. Boobu nag dafa fekk soxna yi am nuñ mel, waaye koo fi jox fi mu nekk nii dépense weer, dikk naan ko abal ma ceeg, jox ma ceeg nangam, même bu la ko abalee, bu la koy laaj, boo ko joxul di nga am problème.
Kon yonente bi saa sallam kaana ajwada annaas, lu mu yoroon da koy joxe. Wa kaana ajwada ida daxala alayhi ramadan. Ibn Abbas mu ne dafa daan gën a tabe bu fekkee ramadan dugg si na. Léegi ci mujjantalu ramadan, Jibril alayhi salaam dafa daan ñëw, ñoom ñaar ñu nafar alquran. Mu ne wa kaana ajwada, wa kaana ida laqiya Jibrila ajwada min arriixi almursala. Mu ne jamono yi nga xam ne nag mi ngi dese ak Jibril ñuy muraajaa alquran, di fàttalante alquran, mu ne boobu moom tabam, maanaam ak tabeem ak mën a joxeem, danga koy méngale ak ngelaw muñ boyal, ngelaw luy dem la rek. Moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan joxe, di joxe, di joxe, di joxe ba nga xam ni ñim daan jox dañ daan yéemu. Am na koo xam ni Safwan ibnu Umayya, kenn la woon ci yéefeeru Makka yi, mujj naa tuub. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na ubbi Makka. Safwaan fekk def na ay njombe ci jullit ñi, ndax am na jullit bu baax boo xam ne rayoon na ko. Safwaan jàpp ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam du ko jéggal, mu daw génn Màkka. Bi mu génnee Màkka, am ku dox diggam ak yonente bi sallam ba yonente bi sallam jéggal ko. Bi mu ko jéggalee, Safwaan duggul ci lislaam. Yonente bi ubbi Màkka, ànd ak Safwaan ñu dem gazwatu Xunayn. Biñ demee gazwatu Xunayn, gañe fa ay màng muy butin, ñu ñëwaat, yonent bi saa sallam da koo jox, di ko jox, di ko jox, di ko jox, ba mu jàpp ne yonent sallam fi mu ne dafa mel ni ku tàqali ko sagom. Moom looloo ko dugal ci lislaam, ndax joxe boobu. Mu dem naan inna Muhammadan yuti ataa man laa yaxsha al faqr. Yonent bi salaam day joxe, joxe koo xam ne ragalul, ragalul ñàkk. Dem di ko wax, di wër ci nit ñi di ko wax, moom mel ni ku tàqali ko sagom. Moom yonent bi noonu la meloon ci joxe. Waaye nag kuñ la ne noonu la meloon moom ci temps normal, te bu weeru koor ñëwee day gën a tabe, kon kooku loolu kenn mënu koo xayma. Lu mu am da koy joxe. Joxe boobu li ci gën a ràññeeku mooy lan? Moom mooy itaamu taam. Bu dee weeru koor, li ci gën a ràññeeku mooy joxe ñam, itaamu taam. Li gën a ràññeeku ci biir joxe ñam bi mooy lan? Iftaaru as-saim. Loolu sunna la. Asalaf sax dañ doon wax ñu ne maanaam comme ñenn niñ jàppee naan weeru koor ngay togg ay ndogu di joxe yu mel noonu, demal nga jox ko ñi feebar, wala demal nga jox ko ñi nga xam ne amuñ wala nangam, wala loolu ngistal la. Déedéet, loolu sunna la. Même ku am nga jox ko, loolu sunna la. Yem salam lu mu wax? Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa ne man fattara saiman kaana lahu mislu ajrihi min duni an yanqusa zalika min ajrihi shay'a. Koo xam ni dogal na ku woor, mel na ni ku am tuyaabay kooku, te loolu mu am ci tuyaabaam du wàññi ci tuyaaba aji woor gi dara. Kon loolu sunna la. Iftaaru saa'im boobu nag, boroom xam-xam yi wax nañ ci. Am nañu wax ne dogal ku woor ngir nga def ko, fokk nga jox ko lu ko suur. Am ñu wax ne même sa xaritu tàndarma boo ko jëlee, nga jël sa tàndarma nga dagg ko ci digg bi, nga jox ko nit mu dog ci, am nga tuyaabay kooram. Waaye am nañu jàpp ne loolu moom daa xaw a yomb, fokk nga jox ko ba mu lekk ba suur. Waadax fekk ab soninke boo xam ne daa xiif lool, nga dikk jox ko daggiti tàndarma ba noppi naan dogal naa ko. Am nañu jàpp ne loolu daa xaw a kii, ndax jàpp nañ ne li koy jëriñ, lii tax ba moom mu ànd ak sagoom, ànd ak xelam, ba ëllëg mu mën a woor, mooy lan? Mooy nga jox ko lu ko doy. Kon ñu góor-góorlu ci bunt boobu. Dangay gis koo xam ne danaan ah, ngëneel li mooy naa dogal ku woor. Moom da koy jàpp ci tàndarmam yi rek. Waxuñ dafa bon nag, waaye day jàpp tàndarmam yi ci poche, dem ci jàkk yi di dagg rek di joxe. Waxuñ dafa bon, mais nag góorgóorlul fexe di jox nit ñi lu leen doy, def ay tabaq, def ay plat di ko jox nit ñi ñu koy lekk. Waadix? Kon loolu moom mooy dëgg-dëgg itaamu taam. Imaamu Zahabi mi ngi nettali ci téeram ba, nee na kenn ci boroom xam-xam yi ci asalafu saalix, ñu ko aan wax Hamad ibnu Suleymaan, nee na kooku daan na ci weeru koor dogal lu tolloog 500 nit ci weeru koor. 500 nit yooyu, bu koor gi jàllee ci kori, kenn ku nekk dina la jox miatu dirham, dina la jox 100 dirham. Dirham nag bu ñu ko waxee, benn dirham mooy pièce boo xam ni xaalis lañ ko defaree, maanaam matière argent. Imagine nga ciy wàññi ba mu mët mia, 100, nga jox ko nit, loolu alal ju bari la. Ak nga dogal lu tolloog 500 nit. Loolu li tax ñu koy andi di ko wax, nekkul pour ñu yéemu ci yam ci, déedéet, pour ñu xam ne fi mu nekk suñ jëf ci àdduna la yam. Amul kenn ku mën a dem ba àllaaxira di fa jëf.
Léegi kooku noonu, moo xam ci salafi la bokkoon, moo xam suñ jamono lay dund, xamal ne moom bu fekkente ne li mu def nii yow defaloo ko, ëllëg yowmal qiyaam da lay raw. Loolu boo ko xamee daf lay gën a encouragé ci yow, ci ngay góorgóorlu. Maanaam li mu def nii yow boo ko deful, ëllëg yowmal qiyaam raw na la. Léegi nag yow yaa ngi ci àdduna, bu ñu waxee ci wàllu kër bu rafet, kenn bëggul sa morom, xanaa nga ñàkk. Waaye boo ko amee, kenn bëggul sa morom dàqale la kër, wala am na man daal dama bëgg diw dàqale ma kër. Bu dee ci wàllu palta, maanaam ci wàllu poste ci àdduna, kenn bëggul sa morom féete la kaw. Même ñiy jàng seen di rey seen bopp ci université ak nangam, da ngay bëgg am yow poste boo xam ne bu kawe la. Kon ci àdduna, moo xam ci alal la, fi mu nekk nii, comme ni ko yenn machaayix di waxee, kenn du wax ne fi mu nekk nii mënatumaa nekk millionnaire wala mënatumaa nekk milliardaire. Boo ko nee diw sàngam, est-ce que bëgg ngaa nekk milliardaire? Waaw la lay wax, même bu amee 80 ans, même bu fekkee liggéey bi muy liggéey dafa yemamaay, bëgg naa nekk milliardaire. Waaye boo ko waxee, ah, gaa yu baax yi lañ doon def ci jàng alquran, ñooy ko Buxaari da daan jàng alquran 3 fan yu nekk mu wàccee alquran, bu koor gi ñëwee bis bu nekk mu wàccee alquran, mu ne ah, loolu de mënuma ko. Te yow bëgg ngaa nekk milliardaire, doo wax ne ah, milliardaire moom mënatuma koo doon. Mi ngi noonu. Kon ni ngay góorgóorloo ci àdduna, yëg-yëg bi ngay am, nga xam ni bëggoo ku la raw ci àdduna, noonu nga waree am yëg-yëg ne bëggoo ku la raw ci àllaaxira. Ndax yàgg moom a yam képp, bi mu fi ñëw dub yonant, Yàlla joxu ko xam-xam bu mu àndaale. Daa juddu nekk koo xam ni amul xam-xam, amul alal. Yow itam nga juddu noonu. Kon fexeel ba yowmal qiyaam moom bu mu la raw ci àjjana yi. Lii moo tax ñuy tudd xeetu mbir yu mel nii. Sadaqa muy joxe dafa am lu ci nekk lu am solo. Ngëneel yi ñu ci tudd ci weeru koor bari na, buñ ko fi doon jéem a daanaka sax faram-fàccee du fi xaj, waaye dafa am yeneen ngëneel yoo xam ne nekk na ci. Arab yi dañ daan wax ñu ne ay nit bu ñu bëggee bëggante ci seen biir, dañuy fexe di defalante ay njekk, di joxante, di mayante. Ahsin ila nnaasi tastaabid qulubahumu la taalama staabada al insana ihsaanu. Bari li ngay defal njekk say moroomi doomi aadama, bari li leen defal lu baax, ndax nit ki nga xam ne da nga séq ak moom teraanga, da nga séq ak moom lu baax, ni mu lay nangulee day dem ba mel ni sa jaam. Tekkiwul ne sab jaam la, waaye nit ki di nga ko defal njekk, defal ko teraanga ba nga xam ne yu bari dootu la ko mën a def. Diw sàngam de rus naa ko ndax ku ñeme njekk la jëm ci man. Gis nga, kon loolu ihsaan moo ko man, def njekk, def lu rafet moom moo ko man. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, même ci jamonoy jaahiliya, ay baayam ak i maamam loolu lañ ko doon taggee moom. Wa abyadu yustasqa alghamaamu bi wajhihi thimaalul yataama ismatun lil aramili. Loolu ki ko wax ci moom mooy bàyyi taxam Abu Talib, ne yonent bi saa sallam simaal la ko tuddee. Simaal bu ko arab waxee mooy koo xam ni joxe waa koon la, day joxe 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 ba du desee dara. Simaalul yataama, képp koo xam ne nekkoon na ca Màkka doon ab jirim, yonent bi saa sallam joxeem jot na la. Waaye ismatun lil aramili, yonent bi sallallahu alayhi sallam dafa daan wër ñi nga xam ne ñoom ñooy jigéen ñi seen borom kër génn àdduna, mu leen di jox. Isma la woon ci ñoom, mooy pakk la woon seen diggante ak ñàkk. Noonu lañ ko doon woowee moom ci jamonoy ceddo, fekk sax nekkagul. Te ñi ko doon seddal loolu mooy ay baayam. Léegi nag nit ñi dañoo jàpp ne ki am dayo mooy ki am alal, te ki am alal warutoon a am dayo, ndax nit ki am alal dafa dajale ba am alal. C'est-à-dire kii dajale loo am dajale ko, kooku ban ngëneel la am? Ki am ngëneel mooy kii am di joxe. Boo xoolee même, maanaam boo xoolee ci société yu njëkk yi, bu ñu xoolee, bu ñu la waxee maanaam maami yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne la ñoom ñoo nekkoon njiiti Màkka yi. Xoolal, Abu Talib moo nekkoon njiitu Màkka, waaye toll woon na ci ñàkk foo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abbas dañoo demoon ca këram, kenn ku nekk di ut doom bu mu ko jëlal ngir yor ko, ndax mënatul yor ak njabootam. Nu mu defoon kon ba waa Màkka jël ko def ko seen sang? Ndax ñoom niñ doon fonkee nit nekkul mën a téye ba am alal, mais mooy mën a joxe. Maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di Hashim, ci loolu la nekkoon, nekkoon koo xamante ne bii boo ñëwee doo gis ci moom alal, waaye lu mu yoroon da koy joxe. Da daan togg ay ñam di ko teg ba fi koo xamante ne bii tukki waa kon la wala dafa dëkkul ci dëkk bi, bu ñëwee bu gisee ñam yi, maanaam tàkk bi tàkk lay xamee ne béréb bi ñam am na fa, mu ñëw jëfandikoo ko.
Amru alladi hachama sarida li qawmihi qawmin bi Makkata musnitina ijaafu. Mu ne ñoom dañoo ñàkkoon dem ba nga xam ni lu ñu lekk sax amuñ ko, dem ba loof, dem ba lompoñ. Moom mu ñëw, moo leen njëkk a toggal ay togg yoo xam ni ndawal lay doon, di ko bàyyi ci biti, ku ñëw dal di ciy xewlu. Sunnat ilayhi rihlataani kilahuma rihlatu chitaai wa rihlatu l asyaafi, comme ni ko Borom bi tabaraka wa taala di waxee ci Alquran: li ilaafi Qurayshin ilaafihim rihlata chitaai wa sayf. Hisham moomu wala Hashim moomu moo njëkk a bàyyi aw ñooñam ci Màkka ñu doon ñu xiif, mu dem uti lekk ci ñaari saison. Bu njëkk bu ñoom benn saison lañ daan dem uti lekk, waaye moom mu def ko ci at mi ci ñaari saison. Loolu lim lay wan mooy ñoom bu njëkk ba ñi ñuy jàppee kilifa, ñi ñuy jàppee ay sang, mooy ñi nga xam ni même bu fekkee boo leen xoolee doo leen gis ne ñu am lañ, waaye ñoom lu ñu am dañ koy joxe. Ndax kii yor di denc ba am alal amul benn ngëneel. Nit ki lu mu am da ko war a bokk ak ay mbokki jullitam. Kon loolu moom mooy ngëneel bi nga xam ne moom moo nekk ci as-sadaqa. Kon nit ki war naa jéem a jëriñu ci kooram ci saraxe bu baax a baax a baax, waaye nag war naa am programme boo xam ni programme koor la, muy barnaamij ramadan yi, barnaamij boo xam ni barnaamij amali la, nga xam ni bis bi da koy tënk ci ay jaamu Yàlla. Ndax weeru koor weer la boo xam ne Yàlla dafa wax mu ne ayyaaman maadudaat, ay bis la yoo xam ne ay bis yu néew la, bis yu limu la. Kon bu nee yu limu la mooy yu néew la, ndax day jeex. Bu ko defee nga xam ne lii luy jeex la, nga daal di tàmbali teg programme boo xamante ne bii jaamu Yàlla bu ci nekk da nga koy fexee màng. Nit ki bu xëyee wala laata muy ndogu, wax nañ ko ne am na fa ñaan boo xamante ne bii laa yurad, am na fa ñaan boo xam ni Borom bi tabaraka wa taala du ko delloo. Kon loolu na ko boole ci programme. Laata muy ndogu na jël benn 15 minutes wala benn 10 minutes boo xam ne dafay toog ngir ñaan ay soxlaam. Ku amul soxla amul, ñépp am ay soxla. Léegi yow nga am ay soxla, Borom bi tabaraka wa taala moom moo mën a régler soxla yi, mu wax la waxtu woo xam ni boo ko ci ñaanee soxla yi mu régler la ko, ngay sàggan ba doo ko ci ñaan. Loolu mooy dëgg-dëgg ñàkk jëfandikoo sam xel. Kon loolu na ko nit ci boole ci barnaamijam, ci programme am. Tayib, gannaaw loolu lan moo ci tege? Mooy na fexe ba noddu timis bu ko mënee fekk ci jàkka ji baax na, bu mënee jël tàndarma dem ca jàkka ja daal di dog. En tout cas julli timis na ko joxe ci jàkka ji bu dee góor la. Bu dee jigéen na, lu mu nekkoon ci ay yitte na ko bàyyi, fexe taxawal li nga xam ne moom mooy julli timis. Waadax? Diggante timis ak gee noppalu xaj na fa, waaye bu mu fàtte ne am na benn raatiba bu fa nekk. Raatiba mooy sunna yi nga xam ni ñoom ñooy gaw, ñooy sàmm farata yi. Farata bu nekk daanaka boo xoolee lu ko jiitu wala lu ko yées, am na benn sunna bu fa nekk bu dëgër boo xam ne sunna yi naafila la. Kon am na ñaari ràkka yu nekk après timis, bu mu ko fàtte. Ginnaaw loolu na fexe julli gee fekk ko ci jàkka ji. Nodd bi sax bu mënee na ko fekk ci jàkka ji. Bu jullee gee, ginnaaw gee bi am na taraweex boo xam ne imaam moo koy jiite lu ci baree bari. Bu ko neexee nag mu julli ko ci këram, waaye dinañ ñëw ci kanam insha Allah ci attey loolu. Ala kulli xaal, bu jullee ak imaam, na fexe ba julli ak imaam ba imaam sëlmal ba pare, xatta yansarifa. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne koo xam ne julli na ak imaam ba imaam bi sëlmal ba noppi ci julleem daal di dem, dañ koy bindal tuyaabay ku lan? Ku taxawal guddi gi yëpp di ko julli. Kon bu bëggee am ngëneel boobu, il faut que mu ànd ak imam ba imam bi noppi. Bu ñëwaatee këram am na guddi gi, guddi gi lëmm la. Guddi nag dafa nekk loo xam ni même bu dul Ramadan, maanaam waxtu la pour jaamu Yàlla. Nit ki mën na cee nelaw, bal war na cee nelaw, ndax am na loo xam ni àqu yaramam la. Waaye nag guddi moom daanaka waxtu la pour jaamu Yàlla. Moo tax Yàlla dafa tagg ci Alquran ñi nga xam ne guddi gi lu néew lañ ciy nelaw, kaanu qalilan min al-layli ma yahjaun. Surtout ñi nga xam ne ay jeunes lañ. Bu fekkente ne nit ki dafa nekk jeune, Yàlla dénk ko kàttanu yaram, mu war a jaamu Yàlla ci ay ràkk ci guddi, mu ne damay xaar ba ma doon mag wala damay xaar. Nit ki bu fekkente ne dafa doon waxambaane, tàggat ay cëram ci jaamu Yàlla, bu demee ba nekk mag, Borom bi tabaraka wa taala dina nooyal ay cëram Ba ñu sax ci jaamu Yàlla. Bu fekkee dem na sax ba tële, Yàlla daf koy bindal tuyaabay kuy taxaw di jaamu Yàlla. Ndax lan? Ndax moom yéene boobu la am. Ndax moom yéene boobu la am. Kon mu fexe guddi bi mu am ci cër boo xam ne da koy naafila. Mu am ci cër boo xam ne da koy naafila. Am ci cër boo xam ne itam da koy jàng alquran, ndax ñu bare bare dañ jàpp ne guddi gi dundal ko moom mooy naafila dong, fekk dundal guddi jàng alquran da cee bokk, askar da cee bokk. Loolu na ko bàyyi xel. Bu naafila guddi gi, na fexe yi tamit balaa noddu fajar, lépp loo xam ne jëm na ci wàllu xëddam na ca pare, te mu fonk xëdd boobu. Lu tax? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax mu ne xëdd boobu Yàlla subhanahu wa taala daf leen ko may yéen ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yéen dong, te joxu ko ñeneen ñi, te Yàlla bëgg na nit bu la mayee dara nga jël ko. Kon nit ki daal di koy bàyyi xel. Bul wax damaa tayal, man su ma xëddee damay xiif, tamuma xëdd yu mel noonu, déedéet. Xamal ne sunna yonent bi la sallallahu alayhi wasallam. Nit ki daal di fexe ba laata fajar di xar, bu mënee jël 15 minutes, wala bu fajar xaree ba noppi, mu fexe kon diggante ñaari ràkke fajar yi naafila ak ñaari ràkke yi nga xam ne farata lañ, mu fekk ko ci jàkka ji. Bu dee jigéen la, mu toog ci sajaadaam, fexe di def jaamu Yàlla bi ñuy tuddee istigfaar. Wal mustaghfirina bil ashaar, ñi nga xam ni dañuy jéggalu borom bi tabaraka wa taala ci waxtuy njël yi, ci waxtuy fajar yi. Waxtu la woo xamante ne bi waxtu Yàlla subhanahu wa taala di jéggale ay bàkkaar la. Nit ki bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon istigfaar, waxtu boobu waxtu lan la? Istigfaar. Mën na koo def lu jiitu julli fajar, wala mu def ko diggante fajar bi ak julli suba. Waadix? Mu fexe bu jullee suba ba noppi tamit, imaam bi daal di koy jiite. Boo ko imaam bi jiitee, bu noppee mu toog ci jàkka ji, toog ci jàkka ji ba shuruq daal di jot, maanaam ba yoor yoor dugg, mu daal di naafila salaatu duha, mu julli salaatu duha. Toog bi muy toog ci jàkka ji daf koy paase ci jàng alquran ak def ay askar. Bu jullee suba ba noppi, mën na toog def ay askaram. Li may wax nag, góor ak jigéen la concerné. Góor bi da koy defee ci jàkka ji, jigéen gi na fexe ba lal ay sijaadaam, wala boog lal sijaadaam di ko def ci këram. Defe naa loolu moom kenn dootul wax ne mënul nekk, ndax jamono corona bi fi jàll jàngal nañu lu baree baree bari ci bunt boobu. Ki nga xam ne dafa am ngàntal dem jàkka, kooku këram moom mooy nekk choix am. Tayib, kon mu fexe bu jullee suba ba noppi, mu toog ci jàkka ji, toog fa, toog fa, toog fa ba waxtu shuruq jot, mu julli ñaari rakka duha. Bu ko defee, bu paree duha, bu fekkee dafay noppalu këram mu noppalu, bu fekkente ne noppalu na ba noppi, mu nekkaat ci njàngum alquran, ndax nit ki dafa war a fexe ci weeru koor gi mu wàccee ci alquran lu baree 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 bari. Bu fekkee bu jullee duha ci jàkka ji ba noppi dafa war a dem jàngi wala dafa war a dem liggéeyi ji, boobaa kenn du ko wax ne bàyyil jàng bi dem jàngi alquran, kenn du ko wax ne tamit bàyyil sa liggéey dem jàngi alquran. Lu muy def? Lan moom mooy nekk solution am boobaa? Xam na ne war na wàccee lu baree bari ci alquran, war na jàng lu baree bari ci alquran, comme ni ñu ko waxee asalafu saalih, ñii bu weeru koor gi ñëwaan dañ koy wàccee par 3 fan, ñii bu weeru koor gi ñëwaan ci benn fan dañ ci daan wàccee alquran. Bal am na ñoo xam ne dañuy def ñaari kaamil, bëccëg bi ñu jàng benn, guddi gi ñu jàng benn. Te loolu borom xam yi wax nañ ci. Am na xadis bu ñëw yoon salam wax mu ne alquran ku ko wàccee ci lu gën a néew 3 fan doo ko dégg. Waaye loolu moom mooy de manière générale, nga xam ne jamono ak waxtu yi nga xam ni kenn tegu ci ay ngëneel yoo xam ne yu feddaliku la. Waaye bu dee da nga nekk ci béréb boo xam ne dafa feddaliku ci ngëneel, nga nekk ci béréb bu mel ni Màkka, wala nga nekk ci waxtu woo xam ne ngëneel dafa feddaliku lu mel ni weeru koor, boobaa même boo ko defee ci lu gën a yées 3 fan, loolu du am benn yeddaange bu ciy nekk, ndax asalafu saalih dañ ko doon def. Tayib, léegi bu fekkente ne nit ki kon gannaaw bi mu jullee waxtu woowu ba noppi, di waxtu yoor yoor, di salaatu duha, noppalu na ba noppi, war a liggéey wala mu war a jàngi, dañ koy wax ne ko bàyyil liggéey wala bàyyil jàng bi? Déedéet, duñ ko wax loolu. Luñ koy wax mooy fexeel ba sa liggéey wala sa jàng nga soppi sa yéene, def ko mu nekk jaamu Yàlla. Bu dee yaa ngi liggéey, yaa ngi bind ay papier, wala yaa ngi ci machine, wala yaa ngi nangam, neel lii nga xam ne maa ngi koy def muy liggéey, maa ngi ci yéene amee ci lu lew loo xam ni dama koy yóbbu ci sama njaboot. Njàng mi may jàng, maa ngi ciy jaamu Yàlla ci sàkku xam-xam, ëllëg ma am lu ma xam jëriñ sama bopp, jëriñ sama askan, moo xam ci wàllu diine la, moo xam ci wàllu àdduna la.
Mooy taxwilul amal al wazifi ila ibada. Naka ngay def ba sa liggéey, sa fonction, nga soppi ko def ko jaamu Yàlla? Te loolu mbir la mu am solo moo xam ne jar na taxaw. Li tax mu jar a taxaw mooy nit ñi jamono yi dañuy liggéey liggéey yoo xam ne duñ ci def seen xol, ndax dañoo jàpp ne liggéey bi benn fardeau la, menn mbir mu diis la mu nekk seen kaw moo xam ne dañu ko war a liggéey rek jóge fi daal di dem. Déedéet. Waaye bu jàppee ne lii jaamu Yàlla la, dama ciy ut lu lew, wala sax liggéey bi jëm boppam dama ciy jëriñ samay mbokk jullit, mais daf koy def te Yàlla tax. Bu ko defee liggéey bi daf ciy am résultat yoo xam ne keneen du ko ci am. Loolu moo taxoon bu njëkk ba nga mënaan gis société jullit ñi dañuy féete kaw bu baax a baax yeneen société yi, ndax ñoom seen lépp jaamu Yàlla la woon, seen lépp jaamu Yàlla la woon. Yonent salaam am na saxaaba yoo xam ni dañ daan ñëw ci moom ne ko: ñun gars yi li ñu mën ñun mënuñu ko, julli guddi yeeg nangam yeeg ñun mënuñu ko, xoolal foo ñu dugal feneen. Mu ne comme yéen am ngeen kàttan, dem leen ngeen ñuy defaral, di ñu tëggal ay arme, ay jaaseek ay xeej ak ay paaka ak yu mel noonu. Gis na kon ku nekk ak fi nga xam ne fa la mën a féete. Ala kulli xaal, bu fekkente ne bëccëg bi daf koy liggéey, na fexe saa buy liggéey muy istixdaar, di yéene ne moom lim nekk jaamu Yàlla, ndax innamal amalu binniyaat, kon Yàlla mën na koo fay ci loolu. Bëccëg bi bu mu fàtte asunanu rawaatib, muy naafile yi nga xam ne moom moo nekk ci bëccëg bi. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne képp koo xam ne ci bëccëg bi sàmm wante na ak 12 ràkka, Yàlla subhanahu wa taala tabaxal ko kër ca aljanna. Muy ñaari ràkka yi nga xam ne mooy ñaari ràkka fajar ak yan? Ku ñu koy fàttali, ñaari ràkka fajar ak yan ba mat 12 ak salaatu duha ci la bokk, ak it bokku ci. Kon ñu génne ko ci. Baada zuhri mooy après zuhur, après tisbaar. Ñaata ràkka? Ñeent. Ñeent après tisbaar. Ñaar. Ñaar. Tayib, ñaari ràkk fajar lañu amagum. Ku ñuy wax lu leer? Yaa ayuha alladina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida. Uridu alqawla sadid. Naam, faddal. Ñeent avant tisbaar, mu ne ñeent avant tisbaar muy ñaata? Juróom benn, six. Ñaar après tisbaar muy huit. Naam, juróom ñett. Ñaar après timis muy 10, 10. Ñaar après gée, ñaar après gée ci la bokk. Ah, ñaar après gée ci la bokk. Wala shafa witr. Tayib, ala kulli xaal, comme ni mu waxee, am na ñu wax loolu, am na tam ñu wax leneen. Li ci am solo moom mooy nit ki na fexe bu mat 12. Ndax am na texte yu ñëw ne yonent bi saa sallam dafa sunnaal ñu julli ñeent avant tisbaar ak ñeent après tisbaar. Loolu bu fekkee dañ koo wéyal, kon niñ ko tegalee léegi duñ ko tegalee noonu. Waadax? Te boo bàyyee tamit duñ ci boole salaatu duha. Boo ci boolee salaatu duha, kon yi nekk avant tisbaar doo ko ci boole. Waadax? Léegi salaatu duha li tax duñ ko ci boole mooy nekkul raatiba, te raatiba la ñu wax. Raatiba mooy julli yoo xam ni dafay mel ni julli yuy protéger julli farata yi, soit day nekk gannaaw julli farata, lu ko jiitu, wala mu nekk après julli farata. Loolu mooy raatiba. Waadax? Am na yi tamit texte yoo xam ni andi na, te texte yu wér la, ñaar avant tàkkusaan ak ñaar après tàkkusaan. Ñaar avant tàkkusaan ak ñaar après tàkkusaan. Li andi après tàkkusaan bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te mooy rek li andi ñaar avant tàkkusaan mooy yonent bi sallam dafa tàmman di julli ñaari rakka avant tàkkusaan. Benn bis am lu ko gaar, am ay nit yu ko soxal ba julliwu ko, mu julli ko après tàkkusaan, après mu saxal ko. Ndax moom dafa bëggoon saa bu jëfee benn jëf mu sax. Ahabul amali ila Allahi adwamuha wa in qalla. Yàlla subhanahu wa taala, jëf bi mu gën a bëgg mooy jëf bi sax, même bu fekkee lu tuuti la. Gis nga, kon mu def ko ñaar après tàkkusaan. Ala kulli xaal, nit ki na fexe ba ci bëccëg bi moom na am 12 rakka yoo xam ni soit dañuy jiitu farata wala ñu topp ci farata. Lii na ko fexe mu nekk ci barnaamij jëm ci weeru koor. Kon bu fekkente ne dem na ba nga xamante ni bi tamit ñëwaat na ci këram, bu fekkee dafa liggéeyoon wala dafa jàngi woon, na nekk ci Alquran. Alquran li gën a tuuti, maanaam li gën a tuuti li ma jàpp nit ki war na koo def moom, lu mu gàtt gàtt, su mënul def 3 fan ci weeru koor, mu def une semaine. Semaine bu jot mu wàccee benn kaamil. Mooy li ñu waxoon léegi sànq, jafewul. Benn juzu yaa ngi koy jàng ci lum, bu fekkente ne nit ki liiram set na, mi ngi koy jàng ci 30 minutes wala maximum 35 minutes.
Bu fekkee da ngaa jàng masalan ñeenti juz, mooy ñaata? 2 heures de temps wala 2 heures et demie. C'est-à-dire yow ci weeru koor nga jël 2 waxtu ak genn wàll jox ko sa borom. Loolu bu fekkee dafa bari, lan moom moo bariwul? Waxtu yi ngay def ci réseaux sociaux yi, li ngay def ci WhatsApp, li nga ci def ci WhatsApp, bu ko doon calculer kenn du xam nu mu toll. Waxuma sax mu def ko ci jaamu Yàlla, mais wallahi li ñuy def ci réseaux sociaux yi, bu ñu ko doon def ci suñu bopp ak suñu jàng tey jii, kon weesu konte nañu fi. Te lu mën a nekk la, nit ki mën na dund fekk du maanaam rey waxtoom, du sànq waxtoom ci jumtukaay jokkaloo yi di réseaux sociaux yi. Lu mën a nekk la. Bu fekkente ne nit ki comparé na, gis li muy jox lu dul borom bi tabaraka wa taala moo ëpp li muy jox jaamu Yàlla, na xam ne moom mi ngi ci danger, ndax li muy yóbbu ëllëg yowmal qiyaam mooy li mu def te Yàlla tax, mooy ay jaamu Yàlla. Nit ki saa su nekk loolu da ko war a bàyyee ci am xelam. Li muy yóbbu ëllëg yowmal qiyaam mooy lan? Mooy li nga xam ne moom la jëf te Yàlla tax. Kon loolu na ko bàyyi xel, muy Alquran. Lu mu gàtt gàtt kon nga wàccee ko ci 7 jours. Bu fekkee 7 jours yi mënul nekk, kon nga def ko 10 jours. Bis bu nekk nga am ñetti juz, lu mu gàtt gàtt ci 10 jours nga wàccee Alquran. Bu fekkente ne loolu mënoo ko bokk, comme ni ñu ko waxee, lu gën a dee, ah, bu deewee ba dee nga def ñaari yoon ci weeru koor gi, maanaam chaque 15 jours, chaque 15 jours nga def benn. Ah, léegi loolu moom daanaka li ci topp mooy adaaful iman, mooy weeru koor gi nga am benn. Loolu mooy adaaful iman, maanaam weeru koor gi nga am benn, bis bu nekk nga am benn juzu, weeru koor gi nga am benn kaamil. Loolu mooy adaaful iman. Bu dee loolu mënta nekk moom, nit ki na xoolaat boppam, nit ki na xoolaat boppam. Naam, ay jataay yi xam-xam tam warta ñàkk, rawatina jataay yoo xam ni jataayu jàngat Alquran la, jataayu tafsir Alquran, loolu warta ñàkk. Bu fekkente ne mënoo dem ci jàkk ji, bu fekkee mënoo dem ci jàkk ji di teewee jotaayu tafsir yi, na nga fexe. Léegi comme niñ koy waxee, technologie avancée na, am na ay nit yoo xam ne jàngale nañu tafsir ci làkk woo bëgg. Bu dee français, am na sax mushaf yoo xam ni def nañ ko ci français, ci anglais, même ci wolof am na mushaf yoo xam ne traduire nañ ko ci wolof. Bu fekkee olof bi nga gën a jekku mooy biñ bindee ci arafu tubaab yi, am na. Bu dee olof bi nga gën a jekku mooy biñ bindee ci arafu arab yi, am na. Kon lépp yombal nañ ko, nit ñi amatuñ lay. Am na ñu firi Alquran ci làkku wolof, mu nekk ay audio wala ay vidéo, mi ngi ci internet bi, nga jël ko di ko déglu. Bu dee arab nga gën a jekku, naka noonu. Bu dee soninke nag, xaw ma. Tayib, am na. Tayib, kon loolu nit ki daal di ciy góorgóorlu, mu fexe ci bëccëg bi, moo xam après tisbaar la, moo xam après tàkkusaan la, mu boole ko ci barnaamij. Mais lii moom mënta ñàkk, maanaam barnaamij bi nga xam ne da nga koy bind, te li gën mooy nit ki bind ko ci lu jiitu weeru koor. Bu fekkente ne nag dem na ba waxtu yi bind ko moom, ku fi jógee na fexe bu demee mu daal di koy bind, am barnaamijam. Léegi comme waxtu yi daanaka li ci des bariwul, nañu tudd mbir yi nga xam ni nit ki daf koy moytu gannaaw bu màngee ay yiw ci weeru koor. Mbir yi nga xam ni dafay tax Yàlla subhanahu wa taala neenal ay jëfam, ndax neexul nga màng ay yiw ci julli, màng ay yiw ci koor, màng ay yiw ci saraxe, màng ay yiw ci jàng Alquran, te lépp du génn koor gi. Loolu neexul. Bokk na ci li nga xamante ne bii dafay tax borom bi tabaraka wa taala neenal sa jëf, mooy nit ki bañ a doon ku ragal Yàlla, maanaam nekk ci biir weeru koor gi naan maa ngi sellal, maa ngi def lu baax, waaye koor gi bu génnee ba ma delluwaat ca la ma newoon. Programme ay mbir yoo xam ni mooy Yàlla ci biti koor gi la nekk. Loolu musiba la. Moo tax dangay gis kenn koo wax naan comme yoon salam moo wax ci benn xadis boo xam ne Muslim soloo na ko, Abu Hurayra daal di koy, Muslim moo ko génne, Abu Hurayra soloo ko, mu ne: alsalawatu alxams wal jumaatu ila aljumaa wa ramadanu ila ramadan kaffaratun lima baynahunna in ijtunibal kabair. Mu ne julli juróom yi ak weeru koor ba weeru koor ak ajjuma ba ajjuma dafay far bàkkaar yi nekk seen diggante, bu fekkee nit ki bàyyi na bàkkaar yu mag yi, bu fekkee nit ki bàyyi na bàkkaar yu mag yi. Kon weeru koor boo ko wooree imaanan waxtisaaba ba nga génn ci, xamal ne lépp lu nit ki defoon ci ay bàkkaar diggam ak weeru koor wi Yàlla jéggal na ko ko, bu fekkee moytu na bàkkaar yu mag yi. Comme ni ko yonent salaam waxee ci masalan lu mel ni Ashura, ne ku woor bisu Ashura Yàlla jéggal na ko bàkkaaru at bi mu génn. Comme yow mu Arafa, ne ku woor bisu Arafa Yàlla jéggal na ko bàkkaaru at bi mu génn ak at bi nga xam ne moom la dëgmal. Tayib, léegi nit ki day wax mu ne man woor naa Arafa, woor naa Ashura, woor naa weeru koor, sama bàkkaar yépp kon jéggal nañ ma ko, après naa def lu ma neex ba Arafa ñëwaat.
Bal sax boo xoolee Arafa dafa nekk loo xam ne moom daanaka dafa xaw a neex ci déggin. Dañu naan at bi nga duggagul jéggal nañ la ko, kon da nga naan comme war naa ko léegi naa ci dugg, après ma def lu ma neex. Du loolu. Dañuy wax ne yow nit ki nga xam ni dafay programmer def lu neexul Yàlla, kooku est-ce que ragal na Yàlla? Ragalul Yàlla. Léegi ñun dañ lay wax ne la bu fekkee yow da nga génn ci weeru koor ba noppi programmer lu neexul Yàlla, dañ lay wax ne la Yàlla nangulu la sa koor gi, kon sa koor gi amul benn njëriñ, Yàlla jéggalu la say bàkkaar. Lu tax? Ndax Yàlla dafa wax ci Alquran: innama yataqabbalu llahu min almuttaqin. Yàlla ñi muy nangu seen jëf mooy ñi ragal Yàlla. Kon ku ragalul Yàlla, Yàlla nanguwul sa jëf. Bu ngeen fàttalikoo léegi baatu innama mooy lan? Mooy ku dul ñii rek Yàlla nanguwul sa jëf, mooy xasra day tënk. Gis nga, kon Yàlla nanguwul jëfu koo xam ni ragalul Borom bi tabaraka wa taala. Ñu bàyyi ko xel. Beneen bi tamit moom mooy arriya, ngistal. Ngistal, Yonent bi saa sallam wax na ci benn xadis boo xam ni Abu Saïd al Xudri moom moo ko solo, mu ne saxaaba yi: ala uxbirukum bi axwafi cheyin indi aleykum? Mu ne xanaa duma leen xabaare mbir mi nga xam ni moom laa gën a ragal ci yéen minal masiixi dajjal. Même masiixu dajjal niñ ko waxee ak ni mu ragloo ak ni nga xam ne noonu la amee fitna, nit ku yor safaraam, yor àjjanaam, mën a dem ci bàmmeel yi fekk ay mag yu génn àdduna bu yàgg-yàgg mu dekkil leen, loolu fitna la. Koo xam ne dina sànk nit ñu baree bari, koo xam ni dafay wax suuf si génneel sa mbell yi ci nekk, mooy or bi ak xaalis bi ci nekk, génne ko, suuf si génne ko, fu mu dem day naat, kooku fitna la. Te yem salam ne ku dugg ci àjjanaam mooy dugg nga safara ba faw, loolu fitna la. Waaye yem salam mu ne am na loo xam ni moom laa gën a ragal ci yéen ka masiixu dajjal. Kon loolu tam lu raglu la. Mu ne ashirkul xafi, mooy bokkaale bu ndaw. Mu ne yusalli ahadukum fa yuzayinu salaatahu lima aw lima yara min nadari rajul. Mu ne kenn si yéen day nekk si jàkka ji di julli, di rafetal ak julleem ci anam goo xam ne gu jéggi dayo la, ndax gis na koo xam ni mu ngi koy xool. Naka noonu tamit ci weeru koor, maanaam nit ñi woor nañu, naa woor ànd ak ñoom. Bu toogee moom kese sax du xam lan moom moo tax lekkul, waaye nit ñi ngi woor rek, naa woor. Man kat fi mu nekk nii rus naa moom, wax dëgg Yàlla moom diw sàngam di woor, man wooruma. Loolu nit ñi ñoo tax nga koy def. Kon nit ki dafa war a toog saa su nekk di jéem a yeesalaat yéeneem, xam ne Yàlla subhanahu wa taala moom moo tax muy def. Beneen bi nga xam ne moom nekkul min muhbitaat al amal, nekkul lu tax de Yàlla màbb sa jëf, mais dafay tax Yàlla du yëkkati sa jëf, mooy gannaaw ashirku billah al mushahana. Yonent bi salaa salaam dafa wax ci benn xadis mu ne tuftaxu abwaabul jannati kullu isnayni wa xamis. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala dafay ubbi buntu aljanna bisu altine bu jot ak bisu alxamis bu jot. Fa yaxfiru li kulli abdin, mu jéggal mbooleem jaamam. Mu ne illaa abdan kaana baynahu wa bayna axiihi shaxna, lu dul jaam boo xam ni dafa amoon digganteem ak diggante mbokku jullitam ñagas-ñagas bu dox seen diggante. Fa yuqaalu andira haadayni, andira haadayni, wala andirahuma xatta yastalixa, andirahuma xatta yastalixa, andirahuma xatta yastalixa. Ñu ne ñii seen jëf yi du yëg, kenn du leen ubbil buntu aljanna, nañ bàyyi seen jëf yi noonu ba ñoom ñaar ñu jiboowaat. Léegi yow nit ki da nga koy mere, moom moo la tooñ, doo ko nuyu, ba pare moom mu tax yow li ngay son di dem jàkk ja taraawiix, di tahajjud, di xiif, di mar, di jaamu Yàlla, léegi moom mu tax loolu du yéeg. Fi mu nekk nii kon moom gañe na la. Maam yow tooñ na la, nga mere ko, sa xol kon metti na ci moom. Léegi yow yaa ngi jaamu Yàlla ci julli, yaa ngi def tahajjud par guddi, yaa ngi xiif, yaa ngi mar, yaa ngi woor, moom mu tax loolu Yàlla du ko nangu. Est-ce que jar na ko? Jaru ko. Yow xam bi ngay xam ni boo demul def njekk sa diggante ak moom Yàlla du nangu sa ay jëf, loolu dafay waral ci yow nga dem def njekk jëm ci moom. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Xëy na dafa mel ni intaha al waqt. Tayib, dafa mel ni kon la bas, la bas, naqif. Daanaka liñ ñu joxoon ci waxtu foofa la yem, ñu yemale fa kàddu gi insha Allah. In uridu illa islaha ma stataat wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.